Nee na ñëpp a bon, moom nee na du démissionner. Te moom nee na day taxaw fi mu taxaw. Tëj Sénégal.
D'accord. Léegi Badara, waxtu bi li ci des dafa bariwul te dafa am ay trois questions yoo xam ne lu mu bëgg ñu aborder ko rapidement. Parce que tout à l'heure wax nga lu jëm ci supporters yi. Mais coupe bi, xam nga ni dellu na. CAF décision boobu la mujj jël. Ndax mën nga ma ci résumer un peu sa xalaat rek quoi ci loolu?
Waaw, xam nga li muy wane défaite diplomatique yu bari yi tamit.
Mais loolu lu mu laal défaite diplomatique aussi.
Bàyyi ma ñëw. Gis nga, dafa tàmbali ci Augustin Senghor bi muy tweeté. Ñun ñëpp gis nañ xam-xam bi mu am ci football. Pape, bi Augustin Senghor di compétir CAF bi, lan la ci état Sénégal def? Pape, xeex sa doom, bañ a taxawu sa doom. Après da ngay comprendre ni soxla woon nga ko.
Waaw, bu fa nekkoon du demee nii.
Bu fa nekkoon du demee nii.
Tout à fait.
Te Pape, wax dëgg yàlla, Maroc lii ñuy def nii ak li CAF di def nii teguwul fenn. Sénégal dafa gagné kubam, match bi dafa continuer, ñu gagné ko, ñuy féliciter les Lions. Mais lii yëpp, Pape, dafay wane tey dayo bi Sénégal tollu. Dama la limal ni la, mais suñu relation ak Maroc ngay njëkk a xool. Maroc mi ñuy xëccool, mës ngaa gis yow président Sénégal bu bees di taxaw te Maroc ñëwul fii, buuru Maroc fekkee sax bi ñu lay teg, wala buuru Maroc ñëw seet si la ci première année bi, mbaa mu recevoir la nga seeti ko? Jéemal def ay gëstu, ñaata yoon la Sénégal jéem a bind pour gis roi Maroc bi? Jéem ci gëstu. Maa ngi ñaan presse bi ñu def ci ay gëstu. Pape, dayoo ba ñu amoon la ñu wàcc. Nee naa la Real la ak ASC Mbëlëxe, maanaam ñun fi ñu jóge ak fi ñu xaweeku moo yéeme. Suñu supporters yi, la diplomatie bu doxoon dëgg, nee naa la ni ma dëkkee ñaa demee woon takk 40 pêcheurs yi dugal leen ci vol bi ñibbiseeg ñoom, ni Macky Sall defee benn appel ñu libéré waa Y'en a marre. Bu doon ñi ngi am une diplomatie buy marché dëgg, man jàpp naa ni ba premier ministre bi di dem, buy ñëw dana takkaale suñu supporter indaale ko.
Loolu la ñu yaakaaroon di ñu bari yaakaaroon nañ loolu.
Mais wax dëgg yàlla, diplomatie Sénégal fi mu toll tey, ñun ñëpp gàcce lañ ci am. Kantaa nag moom CAF, ces décisions irresponsables yi ñu jël, coupe bi Sénégal da koo gagné, da koo mérité. Léegi nag, comme réew mi daa amoon ay coowal gardien, gardien de la constitution, gardien de la révolution, gardien koñ ba, gardien but ba, gardien nangam. Waaw, mais le gardien de la CAN lañ soxla ñun, suñu coupe bi ku ñu ko garder.
Mais gis nga président lim ci def.
Ah, kon peut-être dafa nekk le gardien.
Gis nga président de la République.
Waaw.
Jël na photo bi def ci ginnaawam.
Waaw.
Jël na coupe bi, coupe photo bi def ko ci ginnaawam.
wax dëgg Yàlla, soxla soxla nañ le gardien de la Le gardien de la coupe daal moom.
Loolu dalal na suñu xel quand même. Loolu dalal na suñu xel. Léegi leneen, Badara. Muy ci loi bi aju ci wàllu homosexualité, muy góor jigéen yi. Criminalisation la ñu jóge itam dal ci teengal ko, muy durcissement. Loolu nga doon xaar wala xaaruloo loolu?
Damaa toogoon fii, ma ni de la criminalisation à la tolérance. Ñu sañaxal leen. Am na sax pas yu ndaw yu am, mooy durcissement. Mais ba tey nit doo diggee criminalisation ñëw naan durcissement.
Ah, diggee bor la.
Diggee bor la, Pape. Yaa ñu diggoon criminalisation, bu fi ñëwaat di lay. Li gën a ñaaw ci lay bi mooy dama la koy wax sànq, maa ngi naan la Ousmane Sonko a peur, dafa ragal le débat public. Mais ragal gi dafa bari fu mu ragale de. Mais bi mu taxawee assemblée, Pape, ni am na loo xam ne bu ñu criminaliser woon wala ñu defee ko nenn ñi, ñoom ñooy njëkk a génn dem boole ñoog tubaab yi. Loolu amoo gàcce pour des souverainistes nga ni boo leen eggoon fii dañuy dem jaxase la ak tubaab bi.
Ñu dóor la, booy ragal kay ñu dóor la.
Mais Pape, loolu du gàcce.
Ah non, yéeme na.
Ousmane Sonko mooy ragal ñu jaxase kook tubaab bi.
boole ko.
Souverainiste, Pape, loolu gàcce laa ci am. Parce que boo nee criminalisation, defal criminalisation, wala ba ngay wax xamoo, nga nangu ne ba may wax xamuma, lii moo gën ñu xam ko. Mais Pape, phénomène boobu dama fay am vidéo bu am solo bu ma ci defoon fii, ñu tas ko. Ma ni bu ñu moytuwul cette pauvreté là dinañu indi sax ci prostitution masculine. Pape, yonent bi da doon wax a'uuzu billahi minal faqir. Jikko ju bon, jikko ju bon am na.
Ñàkk.
Waaye ñàkkit mën naa yóbbu ay nit ci lu grave. Am na ñuy def vice ci jikko ju bon. Mais Pape, boo demee bañ naan la xale yu ñuy woo di leen jox ay 700 francs di leen tëddee, xale yu ñuy jox ay bonbons di leen tëddee, mooy parents yi war nañ bàyyiwaat xel bu baax. Mais état luñ Lu mu taj lu dul liggéey, concentré wu ci liggéey, wàññi pauvreté, jële fi ñàkk, mi ngi exposé dëkk bi ci insécurité. Te insécurité du rek ay agression ak yooyu. Ba ci li ñuy dal nii ci wàllu ay góor jigéen ak yooyu daf cee bokk. Parce que Pape, suñu njaboot exposé wu na. Ku gis li nekk di xew chaque jour ñu expliquer la lu bees, da ngay yéemu. Man fii laa toogoon 2 ans ci ginnaaw, ma def ci cri de cœur. Ma ni nañu jóg ci lii. Dama eggoon ci ni TikTok bi, xale yi, booy yi, ni ñu efféminé nii, nii laa ko waxee woon fii jàkkaarloo. Ñu may ree. Fekk na Pape, ñun li ñuy def, c'est de la consultance gratuite. Pape, ñun li ñuy def, c'est notre contribution la ñuy jox dëkk bi. Suñu ay xalaat lañ nekk di leen ko jox. Ñu war des fois di ko jël positivement. Mais ñu jël ñu def ñu ay noon. Te ñun mënuñu nekk noonu Sénégal, Pape. Ñun, nous n'avons que ce pays.
Non, malheureusement léegi foofu la ñu toll.
Mais Pape, Mais Pape,
léegi ci noonoo lañ bëgg a yóbbu ñëpp. bu ngeen wutee xalaat rek dekk nekk ngeen ay noon.
Pape,
Malheureusement foofu la ñu bëgg a yóbbu Sénégal.
Mais Pape, ñun dëkk
bu ngeen nekk, bu ngeen wutee xalaat rek.
Pape, ñun dëkk bi dëkk bi Suñuy waajur di fi yeewoo.
ñu bëgg la bëgg la yóbbu foofu, mais loolu moom.
Suñuy waajur tëdd fi. Suñu famille ne fi. Serigne Touba Cheikhul Khadim mi ñu yaakaar tëdd fi. Njabootam ne fi. Maanaam njabootu Seydina Limaamu, njabootu maanaam Seydi Hadji Malick. Li ñu am lépp ne fi. Pape, xale yi ñu bëgg sax di leen bëggee ne fi. Suñu xol yi, suñu jigéen yu baax yi ne fi ci réew mi. Pape, ñun nu ñuy taale réew mi. Ñun nu ñuy yéene réew mi leneen. Ñun, xam nga la différence entre eux et nous. Nous, nous sommes des gens épanouis. Quelqu'un comme Badara, mën nga maa sax yaakaare xaalis, nga dem ba wër am gàcce. Parce que je suis un homme épanoui. Allah bi dikrillahi tatuma innal xulub. Sama xol bi li koy dundal mooy dikrullah, tudd yàlla. Pape, man je suis bien à l'intérieur. Yow boo yoree nguur tey mer tout le temps, tu dois t'ausculter. Tu dois interroger sa intérieur, dugg sa ruxus man a kan ni waa man lu tax may tàkk nii rek. Président dafa egg ci ni waaye yéen jàmmal leen waa réew mi. Ah, kooku sonn na de.
Te bàyyi xultu bi.
Bàyyi leen xultu bi te jàmmal waa réew mi.
Waaw, la ko wax de.
Ah Pape.
Ci beneen point, xam naa ni du sori bu mujj bi muy Nations Unies ak candidature président de la République Macky Sall. Mu nekk candidature boo xam ni vraiment am na coow. Parce que bu ñu demee ba Burundi di ko porter, ñu ciy gis ñeneen te gisuñu ci taxawaay bu mat bu Sénégal. Loolu itam nekk na lu xaw a doy waar. Nan nga gisee loolu?
Xam nga Pape, Macky Sall, man de bu ma sañoon ñu bari ci Sénégal dinañ ci teey.
Macky Sall ci boppam.
Waaw. Xam nga lu tax?